Nañu woon noonu permettre ñu def ak moom débat ci benn télé, ci télé yi. Débat bi du saaga ak xaste de, ci xam-xamu xadis. Ñu jël ay xadis yoo xam ne moom da koo dal ne wérul ci Buxaari wala ci Muslim. Man pare naa, maa ngi wax sama kàddu, ku ko mën a dégg mooy xam chaîne de télé yi ku mën a doon, loo xam ne musuma ko def te du ma ko def sama àdduna, ndax du sama doxalin, ndax teguma sama bopp fenn, jàppewuma sama bopp lenn, jaam bu doye di la, sama xam-xam bariwul. Mais wallahi pare naa pour wuññi ay awraam ci kanamu Sénégalais yi. Ñu jël benn téere ci ñaari téere yooyu teg ko ci débat boo xam ne bu neutre lay doon, fu ko neex ñu toog mu prouver li muy wax ne li ca nekk du waxu yonante bi alayhi salaam, du dëgg. Mu indi ay firnde, ñépp gis ne li muy wax ay kàcc la, moom mooy kàcckat bu mag bi, du Buxaari, ndax li muy wax xamu ko, maîtriser wu ko. Nañ ko def. Beneen bi ci des mooy bu loolu mënul nekk, nañu may benn émission boo xam ne dañ koy defal Sénégalais yi, expliquer leen ci lan mooy xam-xamu xadis. Ñu def ko mu nekk luy répété wu chaque mois wala chaque semaine. Ñu def tableau di afficher Sénégalais yi xam-xamu xadis fan la commencé ak ay branche am yi ma doon lim sànq ci ilmul jarh wa taadil, ilmu ruwaat, ci ilmu taxrij, ilmul ilal, ilmul qawaid, ci ilmu naqd. Yooyu yëpp ay xeeti xam-xam yoo xam ne benn bu ci nekk xam-xam à part la, da nga leen di boole pour nit ki mën a am lu mu xam ci xadis, pour mën a jàngat xadis, càmbar ko ba ni li wér na wala wérul. Wax ci téere yi nga xam ne taalif nañ ko ci loolu, benn branche bu nekk lañ ca taalif ci ay téere, muy ay bibliothèques yi bibliothèque, ay junni junni téere, ñu wax ko ci fànn bi ñu ko taalifee ak ñi ko taalifee ba mu agsi suñu jamono ji ñu ciy jot. Loolu du waxu ko xëy xëy rek yeewoo ci ay nelaw naan yonente Yàlla bi nee na. Te yow yaa ngi saaga saxaab ñooñu jàngee xam-xam bi ci saxaaba yi. Te bu nit ñëwee fii lekk ay cereem ba suur, yeewu ne moo gis yonente bi mu jox ko wér de sàngam, nga jël ko di ko def, di ko digle. Yow sa yoon wi nga nekk ci boppam ci ay gént la tegu ak ci ay wax yoo xam ne kenn mënu ko justifier. Tarixa bi nga nekk, ki ko sos ci lan la ko teg? Daje na ak yonente bi mu jox ma nangam, nee na ma nangam moo gën nangam. Fan lañ ko bind? Fan lañ ko prouver? Kan moo ko mën a prouver? Kan la ko yonente Yàlla bi wax ku ko mën a prouver à part kooku? Nga mën a dëggal loolu, gëm ko, di wax ne loolu yoonu aljanna la bu yóbbu nañu aljanna. Li yonent Yàlla bi ci jëmmam jàngal ay saxaabaam, ñooñu jàngal ko ay nit, ay kàngaami jullit, jël seen dund yépp def ko ci xam-xam boobu, muy science pure et dure, ñu jàng ko, jàngalante ko ba mu nekk ci ay téere yu wér yoo xam ne ñu dul sax ay jullit, di noonu Yàlla yi, di noonu islaam yi, xam nañ ni dëgg la. Fi problème bi nekk rek mooy sikki sàkk yi ñu ci jéem a indi, mooy orientaliste yi. Mais xam nañ ne référence yooyu jullit ñu yor, li ci nekk seen yonent moo ko wax, ñoom ñoo la ko gën a xam. Yow nga ñëw di saaga loolu, di ko ŋàññi, ba pare bu nit tëddee fële gént ay géntam ne yonent bee ko ko jox, nga dem ne loolu lu wér la, ci yonent Yàlla bi la jóge, di ko dëggal. Léegi loolu mooy ban objectivité? Ci ban jamono la ñuy dund? Kon ñu may ñu sax au moins ñu jàngale xam-xamu xadis. Bu leen neexee ñu jël benn téere, bu leen neexee ñu préparer ay cours, exposé ko, expliquer nit ñi lan mooy xam-xamu xadis ba mu leer seen bopp. Ndax ba léegi ñu bëri ci nit ñi xamuñu xadis, dañuy dégg ñuy xadis, mais dañ yaakaar ne nit ñi dañuy toog nii rek naan yonent bi nee na, yonent bi nee na, yonent bi nee na. Wallahi ni ngay sukkandikoo ci Alquran naan Yàlla moo ne nangam ci aaya sàngam, noonu ngay sukkandikoo ci xadis ne yonent bi moo ne nangam ci xadis sàngam. Ndax ñoom ñaar ñoo bokk yoon yi ñu jaar ba ñu sàmm leen. Alquran Yàlla wàccee ko mu nekk téere ñëw ci yonent bi alayhi salaam. Jibril da ko doon wàcce di ko ko jox, ñu koy bind. Am ci lu ñu jot a bind bi fi yonent bi di jógee alayhi salaam. Bi mu fi jógee, saxaaba yi jël ko dajale ko. Noonu ñu ko dajalee, ñooñu mu jaar seen loxo ba agsi si ñun, ñooñu ci ñoom tamit la sunna jaar ba agsi waat ci ñun, muy xadis. Boo gëmul xadis yi ñu la nettali, bu yóbboo Alxuraan ji nga gas ko suul ko, bul ko gëm. Même catégorie nit ñi la, même nit ñi ci ñoom la jaar, amul différence. Kon mbir mi dëgg-dëgg pour man yàq xelu nit ñi ci lislaam la, indi ay jiixi jaaxa ci lislaam la, mais du xam-xam bu nit ki di wax boo xam ne sax jar na toog naan da nga koy jéem a critiquer. Moo tax daanaka boo gisee da ngay xaw a déstabiliser wu ci ni ngay waxee, parce que même boo bindee bëgg a dem étape par étape pour wax ci wàllu xam-xamu xadis boobu, doo ci mën a génn. Ndax bu doon moom dafa indi woon ay subuhaat, mooy ay lënt-lënt, indi ay tegtalam, di nga mën a tàppaat yooyu benn par benn di ko expliquer, di wane ne li mu wax du dëgg. Mais nit ku toog di saaga rek, di wax ay waxam, mais loolu fan la am? Ba pare di wane ne moom nitu xam-xam la. Loolu mooy li ci gën a naqari ci xol, mooy nit ku prétentieux koo xam ni yaakaar na ne kuy dund ci kaw suuf moo la ëpp xam-xam, te doo mës a toog dégg ko muy wax xam-xam. Waxi sagoom rek lay wax, maanaam mag moo xam ne sagoom lay waxee, max mat mu yaradiku di waxi sagoom, di wax wax yoo xam ne xale bi nga xam ne man mat na ma bàyyi, mat ma maam sax du ma ko wax. Kooku vraiment du exemple. Nit ñu mel noonu ci réew dañuy yàq, dañoo war a tëj seen làmmiñ, noppiloo leen. Mais nag ñu ngi toog di ko seetaan. Ku ci nekk fekk tuddul sa maam, tuddul sa tarixa, jàpp nga ne waxu la. Mais li ñaam li raam tamit ci ñag bi la jëm. Te leneen la ci des mooy léeg-léeg mbir Nga yaakaar ni yàqute la, fekk day defar. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi xayran kathira. Léeg-léeg ngeen bañ dara, fekk ne Yàlla def na ci yiw bu bëree bëri. Mooy ne la fekk bi mu tuddee ñooñu saaga leen, ñun la ko booleel, ñun la ko askaneel, ñun sunnit yi. Beneen bi ci des, ñun rek ñoo ci jug di ci wax mu metti ñu. Am na lu bari lu muy wane ci authenticité, ci ne islam authentique. Kon ndakate ku koy bëgg a ŋàññi, ci ñun nga koy ŋàññi, doo ko ŋàññi ci ñeneen. Loolu rek alhamdulilah. Kon loolu nañ ko santee Yàlla. Bu nit ki di jël islam authentique bi ñu jëlee ci yonent bi, jële ko ci ay chaîne de transmission lu wér, bind ko depuis deuxième siècle, premier siècle l'islam, troisième siècle ba mu ñëw, ñu ne loolu ñun ñii loolu la ñuy topp, nañ wax alhamdulillah. Bu ñu ko nit saaga, nañu santaat Yàlla bu baax. Bu ko nit waxee, ñu gis ne ñun rek ñoo sentir ne ñun loolu concerné nañu, nañu santaat Yàlla bu baax. Kon la ca des, kon ndakate ay sos la yoo xam ne barki démb la fi ñëw. Kon ku nañu ñun li ñu nekk lu sosu la, kon yow tu n'es pas cohérent. Kon bu nit di wax naan diine ju bees la ñu yor, wala li ñu yor démb la fi ñëw ak nangam sàngam, li muy tekki kon mooy yow say mbir kenn xamatu ko léegi. Ndax boo nee la ñu fi taalifoon ca premier siècle, deuxième siècle l'islam, troisième siècle, ñun loolu la ñuy topp, ba tax nit di ñu ko xasee ka di ñu ko saaga, ba noppi nga ni dañuy topp lu bees, te yow jàpp nga ni loolu yow li nga topp nii ba mu fiy nekk, yow li nga nekk ni amagul woon, ba kooka la muy saaga jàpp nga ni sa yoon newu ci, ndax yow barki démb la nga fi juux, barki démb la fi sa lii juux. Ah, kon nañ sant Yàlla. Moo tax kon léeg-léeg yenn yàq yi nit jug di ko jéem a yàq, mais xamul ne dafay defar. Moo tax dëgg neexut a song, dëgg neexut a song, ndax nit ki bu ko songee da dul am ay argument yu mu ko mën a yàqee. Kon Yàlla nañ Yàlla sàmm, saxal ñu ci njub. Nañu gën a góorgóorlu daal ci li ñu nekk ci yoonu Alxuraan ak sunna, ci jàng ko, di ko jëfee ak di ko jéem a tasaare suñ kéemtalaay kàttan. Bu nekkul woon di am doole, Yàlla di ko may doole ci réew mi, doo dégg ñenn ñi di wéqu ak a tëbaka dal. Pour man ci ay wéqu lañ nekk, ci ay wéqu lañ nekk. Mooy dem nañ ba gis ne yëf yaa ngi ñëw, xamatuñu nu ñuy def, mënatuñ koo téye. Xam-xam, argument yu fi nekk yu ñu mën a jaamaarloo ak ñi koy woote newu fi. Li fi des mooy ay saaga, ay provocation, ay xasaate, ay menacé waate, ay day génn ci dëkk beeg, du ñu nangu ko fi wax lii ak du ñu nangu ko fi gëmul diw. Ci yooyu dong nga leen di mujj di dégg. Loolu nag day wane rek seen faiblesse. Kon nañ continuer di sant Yàlla bu baax, gën a ñaax suñuy ndaw ñu jàng xam-xam, géeju ci xam-xam. Bu gaa yi ne seen kër yu sedd yeeg seen 4x4 yeeg seen clim yi, ñun nañ génn dem jàng ji xam-xam. Ëllëg insha Allahu taala duñ ko réccu. Nañu laxasaayu jàng suñu diine, li ñuy wax ñu teg ko ci xam-xam, teg ko ci xikma. Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana. Yàlla dina ubbi dënn nit ñi, ñoom ñu gëm ko, topp ko insha Allahu taala. Te loolu mi ngi am, te dama ragal ne loolu ni muy amee ci façon boo xam ne macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla yokk. Dama ragal ne loolu fi mu nekk nii moom moo waral li ngeen di gis nii, attaques yi ngay dégg ak wax ji ngay dégg yépp, loolu moo ko waral. Mais dañuy santaat Yàlla bi nga xamante ne tamit ñi koy def amuñu courage, mooy amuñu fit ak njàmbaar, amuñu xam-xam bu leen may ñu mën a toog ñëw indi ay firnde ak ay argument yu leer, teg ko ci xam-xam bu leer, prouver li ñuy wax, teg ko ci xam-xam ba nit ki mën a xam ne kii li muy wax ni dëgg la, li muy wax ni lu ñu mën a dégg la. Day jóg rek jël ay wax yu ko neex ak ay saaga yu ko neex ak ay menaces ak ay nangam, jël ko di sànni. Loolu nag ak keñaan la léeg-léeg, ak soxor ak mer gu nekk ci xolu nit rek mu bëgg koo faj. Loolu dong la. Loolu moom mooy seen doxalin. Kon nañ ko ne di sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaan mu aar ñu, sàmm ñu ci yoon wi nga xam ne ñi ngi ci teg, te gëm ne mooy yoonu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam, bi nga xam ne bi mu fiy jógee waxoon na ni: taraktukum ala mahajjatin bayda layluha ka nahaariha la yazigu anha baadi illa haalik. Bàyyi naa leen ci yoon wu leer naññ, yoon woo xam ne kenn du ci jeng sama ginnaaw di jëm feneen lu dul ku nam ma alko, lu dul ku nam ma sànq. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.